Nga xam ne ba tailleur yi dajee kay seen yëtoo mooy Poobar Couture Ndiaye Création. Kooku mooy kenn, mooy Dawda Ndiaye, mooy jëmm ji nga xam ne lu mu ñëwul baaxul. Nee naa la yow mi nga xam ne da ngaa bëgg sa tabaski ba tax na nee naa leen lu waay jàng-jàng am na ko la raw. Nee naa la kii moo raw ñi fi raw. Ba tax na nee naa leen ñu fekkal ko numéro 9 fële ca centre commercial Touba Sam Yabal. Nee naa la lambi xel na xalaat moo koy bëre. Jëmm ji mooy xale bi dégg taa te mës ta wàcc taa, ndax runde temps du bi teg temps teg temps te lépp ay xeeti temps la. Ba tax na kon nee naa leen Poobar Couture Ndiaye Création, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ay xeeti baax baax wala nga bëgg sa tabaski jag, seeti ma Dawda Ndiaye fële ca centre commercial Touba Sam Yabal. Boo jokkoo moom, incha Allah rabbi, say aajo doona faj. Ay jëkkoon na ba tax na nee naa la boo bëggatee muy jàkk, nee naa la doxantul ma ba marché Ocass, centre commercial Touba Sam Yabal. Nee naa la numéro 9 nga fekk ci buntu ba ñu bind ca Poobar Couture Ndiaye Création. Nee naa la boo tàbbee ci biir da nga jàkkaru jëmm ji nga xam ne sañ se rek lay def. Nee naa la kii lu mu ñëwul baaxul. Nee naa la boo duggee ba ci biir place ba da nga fa fekk Seex. Nee naa la bu la téewelee 217 rek sa xol day daal di set wicc. Nee naa la kon nee naa la boo bëggatee muy baax wala nga bëgg sa xol di gundaandaat, seete ma Dawda Ndiaye fële ca marché Ocass, centre commercial Touba Sam Yabal la. Boo ko fa fekkee rek sa xol dana sedd, sa tabaski day daal di marché. Dawda Njaay yaay gën Njaay, Sam Yabal yaay borome. Fal moori bul ma laal, falaati moori bul ma laal, yow jaala laala tay. Dawda Njaay yaay gën Njaay, Sam Yabal yaay borome. Dawda Njaay mi may woo, kooku mooy borom Touba Sam Yabal. Ay jëkkoon na ba tax na nee naa leen téyërub donga yaa ngi noonu. Nee naa la boo bëgg tey gis téyër bu fonk donga yi rek, bëgg donga yi, lépp loo xam ne donga yi sant nañ ko rek, nee naa la Njaay Couture moo fa jaar. Nee naa la jëmm ji nga xam ni bëggul lu dul Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, bëgg ko, ndamoo ko, safoo ko, tiitaroo ko. Kon nee naa la Dawda Njaay gi noonu. Nee naa la yow ca kaw ca kanam rek. Nee naa la téyër bi nga xam ne ku mu maasir rek bàyyi ko ko. Ba tax na kon nee naa leen téyërub daara jaa ngi noonu. Nee naa leen téyërub donga yaa ngi noonu, mu feer ci lool nag. Nee naa la lépp loo gis donga yi sance ko rek, nee naa la Poobar Couture moo fa jaar. Kon nee naa la jëmm jaa ngi noonu. Boo doxantoo ba ca place ba da nga fa fekk Seex, da nga fa fekk Xaadim Fall, waaye da nga fa fekk Mawale, da nga fa fekk Baye Fall. Kon nee naa la téyër baa ngi noonu, téyër bu mag baa ngi noonu. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg sam xew jàkk wala nga bëgg sa tabaski jàkk, bu ko laajte, nee naa la kuy teel a baare lay doon nag, neex. Nee naa la téyër bu ñëpp soxla la. Ba tax na nee naa la yow mi bëgg ay information ci Poobar Couture Ndiaye Création, nee naa la doxantul ma ba ca Instagram ba, wala nga duggal ma YouTube, wala nga dem ci Facebook. Inshallah rabbi say àdduna na faju, sa xol dana sedd guyu, ndax nee naa la kii lu mu ñëwul baaxul. Nee naa la téyër bu mag baa ngi noonu. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a jokkoo ak moom, jokkoo ak moom ci numéro boobu 77 094 81 46, wala nga jokkoo moom ci 76 744 84 57, 744 84 57. Boo jokkoo moom rek, inshallah rabbi say aajo dana faju. Nee naa la ma tax na kon nee naa leen téyër yi bare nañ, waaye téyër yi wute nañ. Nee naa leen lamb xel na xalaat moo koy bëree. Jëmm jaa ngi noonu, Poobar Couture Ndiaye Création, ma nga fële ca centre commercial Touba Sam Yabal. Nee naa la boo bëggatee muy baax wala nga bëgg sa xol di gundaandaat, sa seetil ma Ndiaye Couture fële ca marché Touba Sam Yabal. Boo fa demee, inshallah rabbi sa xol dana sedd, da nga kontaan lool, macha Allah. Ay jëkkoon na ba tax na jëmm ji nga xam ne boo xaree xolam fekk ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu ferankulaay. Waaw, nee naa la kon jëmm jaa ngi noonu. Nee naa la Poobar Couture Ndiaye Création ma nga fële ca Soxas, centre commercial Touba Sam Yabal. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, bu ko tay, jokkoo ak moom ci 77 094 81 46, 77 094 81 46, wala nga jokkoo moom ci 76 744 84 57, 76 744 84 57.
Sama jëmm ji sax dama ci.